Yegg si na, incha Allah day jiite.
Nañu defar taxawaay.
أكبر كلما أورق عود وأثمر. وهل ما صليت التراويح وأضاءت المساجد بالمصابيح وذكر الله بلسان عربي فصيح وتجنب الصائمون في مثل هذا اليوم العظيم كل فعل قبيح. الله أكبر. ما أعقب الفطر صوم، وذهب يوم وأقبل يوم، وأيقظ الله الغافلين من السنة والنوم، وغفر الله لكم الخطايا يوما بعد يوم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الله أكبر، الله أكبر. سبحان محيي الموتى ومميت الأحياء. سبحان مدبر الآخرة والأولى. سبحان من خضعت له رقاب الجبابرة والكبراء. سبحان من أحاط علمه بجميع الأشياء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الملك القادر الحليم الساتر الذي ليس لابتدائه أول ولا لانتهائه آخر، سبحانه وتعالى وهو الملك القادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من هول المقابر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي اتخذه الله من أفصح القبائل وأحسن العناصر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الآخر، وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم، أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام، وختم به الشهر المكرم، وافتتح به شهور حج بيت الله المحرم، وهو يوم تسبيح وتحميد وتهليل وتعظيم وتمجيد، فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه، واعلموا أن الله تعالى ارتضى لكم هذا الدين وأيدكم به وسماكم المسلمين، فمن اعتصم بحبل الله فقد أوتي خيرا كثيرا، ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. فبادروا عباد الله إلى فعل مأموراته التي أوجبها، وأخرجوا صدقة الفطر واجتهدوا في إخراجها، ولتكن من خالص أموالكم وأطيبها وأحلى مكاسبكم وأعظمها عن كل صغير وكبير وجليل وحقير. عباد الله، mbokki jullit yu tedd yi dajee fii ci néegam Yàlla bu tedd bi, ci waxtu tedd bi, ci bis tamit bu tedd bi, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ci tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci bis bu tedd bu màgg bii di Iidul Fitr. Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom rek ñu jagoo ko, te yeneen xeet yi ñu jiitu woon amuñu ko. Muy bis boo xam ne ñun ñii ñëpp ci weer wi dañoo nekkoon ci salle d'examen.
Doon ut benn diplôme bu ñuy tuddee taqwallahi. Ut gi ñu ko doon ut nag ba rafet njort ne am nañ ko, moo tax tey suñu borom sant ñu ñu sañse yére yu bees, doonte ñuul la, tuuroo suñuy parfum, wat mbooleem suñuy cubbu cubbu, delloowaat suñu bopp ca cosaan lañ bàyyee ko woon, muy fitratallahi lati fatara naasa alayha, pour mën a tàllal suñuy ñaari loxo yi suñu borom bu tedd boobu yëkkati diplôme bi ñu doon ut, muy taqwallahi, teg ko ci suñu loxo. Taqwallahi boobu nag mu doon diplôme bu doon ut, ku ko am danga ko xamal sa bopp ci koor gi, ku ko ñàkk tamit danga ko xamal sa bopp. Ku la xam, xam lu bari ci yow, dana xam ndax am nga ko am ko. Am gi li koy firndeel, lépp loo doon def ci lu baax nga jéem koo saxal te yokk. Am gi li koy firndeel, lépp luy xeeti mbon boo nekkoon nga buddeeku ci, sori ko te bañ cee dellu. Moo tax tey jii ñu war a jël suñu diplôme, muy diplôme taqwa. Bis ni ki tey, képp koo xam ne Yàlla nattoo woon na la ngay naan sàngara, bàyyi ko ci koor gii, tekki na ne yow am nga sa diplôme. Ku doon sàcc, di lekk alali jàmbur yi, di triyal nit ñi ci suuf ak lu dul suuf, loo mën a tappale bu ko nit ñi xamul nga jël ko, moo xam lu kenn moom, moo xam lu mbooloo moom, soo guddee koo nga tuub bàyyi ko, tekki na ne yow jot nga sa diplôme. Soo doon njaalo, di tëddee jigéen gu la lew, wala yow góor gi góor gu la lew di la tëddee, nga jaaree ci bisab tay bii bàyyi ko, tekki na ne yow ñi doon ut seen diplôme ya ba jot ko ca nga bokk. Waaye tamit képp koo xam ne naafila ya doon def ci koor bi bàyyiwuloo ko de, da ngay wax ne weeru koor bu jotee mën nañoo yokk naafila ya, waaye kenn mënul koo bàyyi. Li nga doon saraxe, doon ko dimbale nit ñi, doon jàng Alxuraan, doon wax lu bon, bàyyi woon jëw ba ku tudd nit nga ne ko damaa woor, loolu su fekkee yaa ngi continuer di ko def, li muy tekki mooy jot nga sa diplôme. Waaye yii ma wax ci yu baax ak yii ma wax ci safaan ba, ku nekkul ci yu baax yi bàyyiwuloo yu bon ya, boobaa day war nga. Waaye hëdëf bi taxoon Yàlla di warloo nit ñi pour mën a am diplôme ak taqwa, yow bokkoo ci. Buñ doon def daal, ku doon def examen, mën nañu wax ne da nga redoublé. Su boobaa nag xaaral ba déwén ba examen ñëwaat nga bokkaat, ndax da nga am. Soo amul nga tànn sens gannaaw déwén ba fi Yàlla demale sa dund. Waaye hëdëfu koor dara lu la'allakum tattaquun. Kon taqwa boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jamono ji nag toll nañ ci jamono ji jikko yi gën a yàqu. Fi jikko yi yegg ci mbon ak fi jikko yi yegg ci yàqu paase na bi Yàlla di yónni yonent yi jiitu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu ñëw defaraat jikko yi, jàngalaat nit ñi, teg leen ci yoon. Fi nit ñi toll tey ci mbon, toll ko ci jikko yu bon, maanaam tey paase nañ foofu. Tey la fen gën a bëri, tey la jëw gën a bëri, tey la lekk alalu nit ñi gën a bëri, tey la rambaaj gën a bëri, tey la soxor ak iñaan tamit gën a bëri, tey la damaa bëgg a ut liggéey sonn ca ba boo amee liggéey ba négligé ko, tey la gën a bëri. Nit ñi li leen ut liggéey jaral, biñ bu demee ba am liggéey, liggéey du leen ko jaral. Ba toll nañ jamono joo xam ne man damaa jàpp ne koo embauché di ko liggéeyloo, dana laaj nga embauché waat keneen ne ko yow liggéeyloo wuma la, mais dama laa wax nga may surveiller kii di liggéey. Bu demee toxal nga ne ko liggéeyal. Waaye damay ragal sax bu boobaa danga fay ñaari solde, ñu nekk fa di warsa, ñoom ñaar ñëpp kenn du defar liggéey. Ba mel ni ñaar ña bokkoon tool ba, kenn ki xëy rek tëdd sàngu, kenn ki dem di ko yedd naan ko gisoo ñax mi ni mu bëree, gisoo taw bi ni mu bëree, ba jant bi so, ñoom ñaar ñëpp faruñ liggéey. Foofu nag tey ñooñu borom ñooñu ñaar ñooñu bokkoon tool ba yegg wa, tey suñu réew mi yegg nañ fa ci nit li seen liggéey. Mu sàgganee ko. Secteur boo dem jàpp ne bii moo gën a bon, secteur boo dem jàpp ne ñii ñoo gën a yaafus.
Ñii ñoo gën a négligé, ñii ñoo gën a. Donte le toll nañ ci jamono ji, ñu ngi soow suñ mbokku médecin yi, coow li bëri ci ñoom, waaye li feeñ ko ëpp 100 000 yoon. Te ñoom ñooña lañ feeñ la, boo demoon ci yeneen i secteur, lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a bon, lu ko gën a garaaw tamit ma nga fa. Dafa mel ni daal dafa maasaloo ci lépp rek. Te di nga métier mu ñu tuddee médecine, métier noble la. Bu la ko Yàlla séddee, sédd na la métier mu tedd, métier mu fort, métier mu sell. Bu doon yonent yi di am rakk, yow yaay seen rakk, yow médecin bi, ndax ñoom ñooy médecin wu rooxu yi ak xol yi, yow nga ñëw nekk médecin wu jëmm yi. Moo tax boo liggéey ci maanaam métier médecine, yaa ngi mel ni ab yonentu ci aw xeet. Moo tax su boobaa sellalal sa liggéey, fonkal doomu aadama yi, xormal leen, bu ñuy ñëw na leen accueillir, taxagal leen. Léegi-léegi nit ki dana am feebar bu métti, waaye ni nga koy accueillir, ni ngay dalalee xelam, dana dem ba dootul yëgati dara. Waaye nag boo ko ñàkkee teggi, ñàkk ko xorma, tabaarakallaahu, da ngay mujj yokkaat jàngoro ci kaw jàngoro. Moo tax kon ñooñu seen métier mi nañ ci gën a bàyyi xel, xam ne jaamu Yàlla bu màgg nga ci, boo xam ne mën naa yóbbu nit aljana soo ko sellalee, waaye tamit caabi safaraa ngi ci boo ko négligé. Ndax ku yaramam métti, sonn, ñëw jaaxle ci sa kanam, mën na laa jur te loo ko sant mu def ko. Médecin rek moo am doole ci malaatam, mën a taxaw mu mën koo jur, mu ne ko summeekul papa, mu summeeku, summil sa mbubb mu mag mi mu summeeku, summil sa mbubb mu ndaw mi mu summeeku ko, tëddal mu tëdd, ŋaxal mu ŋax, tafli mu tafli, demal tuuru ndox, andil ma ndox ma, mu wan la. Ku yegg ak yow fii kay jox la boppam. Kooku wax dëgg Yàlla, boo ko xoree da nga xam ne daan bu rëy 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 dana dal ci sa kaw. Soo ko xettalee nag, fexe ko ba sowe ko, la nga mënoon nga def ko, da ngay am payooru ku dundal bakkanu doomu aadama. Te benn bakkan bu ko sowe, mel nga ni ko sowe àdduna bi yëpp, ndax dund la ñëpp bokk. Koo ca defal kenn, defal nga ko ñëpp. Min ajli dalika katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala nnaasa jamian, waaye wa man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Kon na ngeen gën a fonk seen métier mi te gën koo sellal. Ñeneen ñépp ci li ñuy liggéey, secteur yi ñuy liggéey, mën nañ caa juum, mën nañ koo négliger, ñu mën koo réparer ba mooy juum ci jëmmi doomu aadama. Doomu aadama boo juumee ci jëmmam baa nga négliger ko rek, dara du ko. Kon nag gën leen a fonk loolu, jiital métier mi ci alal, jiital bakkani doomu aadama yi ci alal. Alal mooy la, waaye nit kaa ngi ñëw sonn, nga laaj ko loo xam ne wóor na ne amu ko. Boo ko bindalee ordonnance tamit, tabaarakallaahu, bu ko xoolee sax feebar gën a yokk. Waaye tamit na leen état bi gën a dimbale ci hôpitaux yu baax. Nit góorgóorlu di tabax ay hôpital, nañ fexe bay équipé hôpital yi, mu am ay maanaam am ay personnel bu ma sëkk, boole ko am ay jumtukaay yoo xam ne tamit yu ñuy mën a dimbali ko la. Nit ki boo ko bëggee liggéeyloo, da nga ko war a jox tamit jumtukaay bu muy liggéeyloo. Fexe leen a fay fay bu mat, taxaw leen, ndax bokk na ci ñeenti keno yore réew. Réew mënul dem ci lu dul même santé am. Réew mënul dem ci lu dul sécurité am. Réew mënul dem ci lu dul maanaam lu ñuy tuddee dund, dund bi jàppandi, bañ bàyyi di jëggaani. Loolu tamit du réew mënul dem lu dul sécurité am. Ñeent yi muy santé bi, sécurité bi, wàllu njàng mi ak wàllu dund bi, ñeent yi ñooy keno réew. Ku fexe ba not ñeent yi rek, mën naa wax ne sa réew mi dana développé jëm ca kanam. Kon nañ gën a bàyyi xel bu baax. Waaye tamit noonu ñee tey ñuy waxee médecin yi, wallaay boo demee ci wàllu sécurité da ngay yéemu. Daanaka ñu bëri tey seen bakkan yi ñu ci xottu gerte, kenn wóolutu fenn. Mën nañ laa fekk sa biir kër rey la, mën ngaa dox am ñu la gàttandu rey la. Am na ci tey place yoo xam ne boo fa dëkkee, boo yoree jur, sa bakkan bi mu ci xottu gerte. Buñ la yaakaaree alal, sa bakkan bi mu ci xottu gerte. Kon tamit nañu gën a góorgóorlu ci sécurité, nit ñi nekk ci sécurité bu mat sëkk, ndax loolu tamit lu war a war la. Waaye ku wax loolu tamit sa xel dem accident yi. Da ngay xool tey ñaata bakkan ñooy rot par bis ci suñu Sénégal gii, tabaarakallaahu, ci wàllu accident. Yéen a ngi dégg démb accident bi xew wetu Sibassor, juróom benn nit tamit génn ci àdduna.
Bërki démb yéen a ngi dégg accident bi xew ci wetu Jas, lu mat juróom-benni bakkan tamit daanu ci. Ba ñoom ñi nga xam ne dañuy calculer accident yi, dañuy wax ne at mu ne lu mu néew néew ci accident yi ñuy déclaré, 644 dana génn àdduna ci accident yi. 644 ci ay bakkan. Boo jëlee àdduna bi yëpp, li ciy dee ci wàllu accident nekk na milliard ak 30 million ak juróom. 1 milliard 35 millions ñooy dee par at ci wàllu accident rek. Loolu kon xam nga ne fu mu jëmee nit ñi kenn xamu ko. Te àdduna bi yëpp ne 7 milliards moo fi nekk yu teg tuuti. Su boobaa kon bu ci milliard ak nangam di dee par at, loolu kon fu nit ñi jëm xamatuñ ko. Nga door a wax nag, tabaarakallaa, agression bi ma lay wax, li nga xam ne tey dañ leen di agressé si suñu réew mi Sénégal rek mat na 4522, 4522 lañ ci agressé ci liñ déclaré. Te liñ déclaré wu moo gën a bëri 100 000 yoon. Te agression yooyu ca gën a bëri mi ngi nekk ci wàllu sexuel, wàllu njaalo moo ci gën a bëri ci wàllu woowa. Loolu rek ñuy siif di njaaloo ñoom seen bakkan des ci rek, 517 bakkan lañ ci ñàkk par at. 516 personnes ci ay jigéen, te maanaam 516 personnes ci ay jigéen danañ leen di siif, tabaarakallaahu, ñu jaaree ci seen bakkan des ca. Ñi ñu ciy siif, ñi arrangé ko ci famille ak ñi mës-mësal ko kenn yëgu ko, moo ëpp 100 000 yoon. Xam ne kenn xamul ñu toll. Kon buñ demee ci réew moo xam ne daanaka débat ba ñetti wax, ñetti débat rek la ñu am: affaire yi sexuelle, affaire yi détournement, affaire yi drogue. Maanaam revue de presse boo dégg balaa jeex nga dégg ca lool, journal boo dégg balaa jeex di ko déglu balaa jeex nga dégg ca lool, débat boo dégg tamit balaa jeex nga dégg ca lool. Ñun nag bu demee ba réew mu toll nii ci ak sell dem ba yegg foofa, fu ñu jëmati? Kon fokk ñu delluwaat ci defar jikko yi. Parents yi am nañ ci responsabilité bu mag bu ñu démissionné ci seen njaboot. État bi am na ci responsabilité bu mag, waaye léegi parents yi ëpp talatuñ sax seen njaboot. Da ngay xëy uti, yaay di xëy uti, ki ngeen di utali nag talatu leen ko ba mu xas yàqu. Kon nag booy utali nit pour mu dund, te yow li nga koy utali moom mi ko war a dundee yàqu na, lu muy jariñati? Bàyyi talatuñ seen doom yi, doom yi tamit talatuñ seen bàyyi. Temps bi ñuy def ci mbedd mi di ko def ci réseaux sociaux yi moo ëpp temps bi ñuy defal seen waajur yi. Ku mel noona dëgg dëgg boo baaxee Yàlla rek moo la dimbali. Kon daal nañ gën a defaraat jikko yi, nañ gën a delluwaat ci njaboot yi, nañ gën a rafetalaat lépp loo xam ne suñu borom sant nañ ko. Loolu rek mooy li ñu mën a dimbale. Loolu tamit moo ñu gën a mën a jagal. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla na Yàlla xiir ci boppam, Yàlla na Yàlla delloo si waat feet bi ñun ak yéen ci yiw, ci jàmm, ci sutura. Mbooleem jaamu Yàlla yi ñu def mu tuuti mu bëri, Yàlla na ko Yàlla nangu te nangoo ko moom ci ni mu toll, bañ ñoo xool ñun ci suñu manqué. Yàlla na Yàlla jéggal leen, jéggal ñu, yërëm leen, yërëm ñu. Ñu ngi leen di baalu àq, di baalu àq ñëpp, di leen wax kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.